Direction terrain ACAPES, Parcelles Assainies, giga meeting bi nga xamante ni tey moom la ñu woote, Ousmane Sonko ak les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Donc tey ñu woote giga meeting 14 mars, le 15 ñu woote marche nationale dans le département du Sénégal. Le 16 nag mu nekk aussi beneen événement, muy procès bi war a dox ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang. Ndeysaan, gis nga ni ma ko doon waxee sànq, drapeau yi Sénégal yéen a ngi koy gis. Donc brandir nañu drapeau yi, yëkkati ko ci kaw. Ndeysaan, gis ngeen président Ousmane Sonko, maire bi daf ko doon ñaanal, maire bi daf ko doon ñaanal, mu daal di ubbi vitre bi, mu daal di ubbi vitre bi, daal di tàllal loxoom, maire bi daal di ñëw, daal di koy ñaanal. Ndeysaan, mu nekk nag lu daw yaram. Wàcc na léegi vitre bi, tàllal loxo yi. Ndeysaan, ab maire moo daw si, daal di koy tàllal loxo yi, mu daal di ubbi vitre bi, mu daal di koy ñaanal. Ana maire bi? Ana maire bi? Ni waaw. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Ndeysaan, xoolal sécurité bi, xoolal saa, ma xool, ma xool, ma xool, ma xool, ma xool.
Kilifa gi.
Nga ne lan, nga ne lan? Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaye gis nga de.
Waaw.
Kii lañ bëgg ñun. Kii lu am moom la. Lépp loo gis Sénégal moom moo ko baaxal. Lu fi baax rek Sonko la. État yi sama baax dafa dee quoi, mënu ma wax.
Jaajëf.
Jox ma ma wax.
Ay, da nga ne lan?
Leader.
Waaw.
Yow daa mel parce que Medina laa la xamee. Wala boog.
Embouteillage amaan na, taxawal, taxawal, ñu xoolaat oto bi, ndax d'un moment à l'autre rek lu ne mën na faa xew. Ndax gis nga sànq ubbi na, wàcc na vitre bi sànq, maire bi ñëw, mu daal di tàllal loxo yi, mu daal di koy ñaanal. Donc yéen a ngi koy gis noonu, oto président Ousmane Sonko ci kaw nag, ñu daal di génne drapeau bu Sénégal, teg ko nag ci kaw oto bi.
Ci lay dàqee, bu ñu ko jiitalee ci lay dàqee.
Tuyee ko respectueusement. Donc gis ngeen convoi bi ak embouteillage bi.
Xoolal léegi yéen presse bi ah.
Waaw.
Ñu def benn liggéey, taxu leen fii. Ñu taxaw, ngeen téye ko foofu nag.
Ñu téye ko nii.
Waaw, ngeen
Jaajëf. Grand, bu ma yàqal sama, maa ngi ci 10 000. Ah, bu ma ko yàqal. Yow xoolal, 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 géré ma nii rek yow. Non, duñ déborder, géré ma nii rek. Ndeysaan, sécurité bi sax dañu neex a waxal. Ndeysaan, gisoo ma ni ko bul yàq sama direct bi, ndax gars yi aussi dañuy bëgg a àndandoo ak oto bi virtuellement, donc ñu accompagner seen leader. Donc ñi nga xamante ni mënuñu fekke moment yi, Sénégal 7 vous permet de vivre en direct donc cet événement comme si vous y étiez. Ndànk, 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 Fall, defal ndànk, waaw kay.
Nga lan, nga lan?
Borom dëkk bi, borom dëkk bi, borom dëkk bi.
Président Ousmane Sonko mu ngi wax sécurité bi pour ñu gaaw, ndax xam naa ne fi mu toll nii dañoo yàkkamte yegg Parcelle, dañu yàkkamte yegg Parcelle. Donc mu ngi wàcce na verre yi léegi ba ni gars yi def leen signe. Waaw, dar ko nii rek, dar ko nii rek, bu ubbee vitre yi ba mun ko am. Voilà. Dar ko nii rek, su ubbee vitre yi ba mën ko am. Ndeysaan, yéen a ngi gis drapeau bu Sénégal ca kaw oto ba. Yéen a ngi gis drapeau bu Sénégal ci kaw oto ba, oto président Ousmane Sonko ci VDN bi jëm Parcelles Assainies, ndeysaan. Ndànk, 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 ndànk. Defal ndànk, ayca. Oto bi taxaw na, xaaral, defal ndànk, defal ndànk. Oto bi taxaw na, ralentir na. Oto Ousmane Sonko président donc ralentir na. Xaaral ñu xool lan moo xew. Droitel, droitel, ñu xool, ñu xool lan moo xew. Oto bi ralentir na. Donc oto bi dafa ralentir, ñu xool lan moo xew, ndax dafay bëgg aussi di may ñi nga xamante ni ñoo àndandoo ak moom aussi ñu mën a yegg, te bu jiitoo rek donc yooyu mën nañ leen a fàtte ci ginnaaw. Donc moo tax de temps en temps bu demee ba ci kanam day ralentir pour yeneen oto yi mën ko jiitu, ndax ci ginnaaw aussi les forces de l'ordre aussi ñoo àndandoo ak convoi bi pour veiller à ce que embouteillage bañ am, parce que xam ngeen ne heure bi aussi heure wàcc la pour ñi nga xamante ni dañoo liggéey woon. Mais toujours en est-il que convoi bi moom mu ngi suivre yoonam. Convoi bi mu ngi suivre yoonam, mu ngi raam ndànk-ndànk. Donc ñu ngi nii di yéeg ci pont Foire, ñu ngi yéeg ci pont Foire. Avancé, avancé.
Mel ni aussi drapeau bi tamit, drapeau bi ñu yéegaloon ci kaw oto bi, daf leen wax pour ñu wàcce ko. Gis naa ñu lem drapeau bi aussi, gis naa ñu lem drapeau bi, dugalaat ko. Drapeau bi nga xamante ni moom la ñu sampoon ci kaw oto président Ousmane Sonko, mais beneen drapeau bi moom ba léegi ci oto bi nga xamante ni une partie de la presse ci la ñu nekk ak protocole. Drapeau boobu moom ba léegi mu ngi nii ñu téye, mais drapeau bi nga xamante ni mu ngi woon ci kaw oto, ah, da doon naaw, donc dafa doon bañ mu wadd parce que drapeau moom symbole la. Donc mu ne leen pour ñu wàcce ko ndax dafa doon naaw. Donc oto baa nekk nii ngeen koy seen, GMC baa nekk nii ngeen koy seen. Gis ngeen, voilà, drapeau baa ngi nii, gis nga lem nañu ko, drapeau baa ngi nii ndànk-ndànk. Voilà drapeau bi, gis ngeen. Waa ji mu ngi ko téye avec respect. Donc ñu xool oto bi taxaw na, taxawal ma xool am na lu mu leen di wax. Président Ousmane Sonko am na lu muy wax, taxawal, am na lu xew, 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 am na lu xew ak sécurité bi. Donc ñu ngi gis Khalifa Sall aussi, oto mu ngi wax ak ñoom. Damaa soog lu ne maa ko bëgg a fekk. Sall dama doon lijjanti lan moo xew, dama doon lijjanti. Donc dafa mel ni protocole bu Khalifa Sall ak sécurité bu Ousmane.